Inscrits comme pupille de la nation pour que l'État puisse continuer à les aider. C'est bon, c'est bon. Non, c'est important. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci laaj yi nga laaj. Bu ci njëkk mooy aéroport Ziguinchor bi. Moom defe naa li ci des bëreetul. Bi may ñëw nii, dama wax ministre Déthié Fall ak ministre Yankhoba Diémé, ndax kii moo yor transport aérien, kii yor infrastructure, ne leen su ma sañoon di damay atterrir Ziguinchor directement. Bi ñu xoolee waat ma ne ma dernière couche enrobée bi, parce que xam nga avion fi muy wàcc bokkul ak tali bu oto di daw, donc couche yu bëri la ñuy def. Mu ne ma ci dernière couche bi la ñu nekk, te bu soobee Yàlla ñoom date bi ñu joxoon mooy maximum le 30 avril. Bu soobee Yàlla, d'ici là aéroport bi dina pare. Ñuy yaakaar ni dina amee noonu, parce que xam naa ni ministre yu farlu lañu te liggéey bi ñu ngi ciy avancé. Ñaareel bi mooy pont Émile Badiane. Pont bi it, ñun xam nañ ni ci ne te jël nañu tous les engagements pour régler ko rapidement. Defoon nañu bi ñuy doog a ñëw 2024, monter dossier bi, lancé appel d'offre bi, ba ñi ko gagné woon benn société bu Chine la bu ànd ak benn société Sénégal. Financement bi ñu waxtaanoon ak Exim China, nga xam ne mooy seen banque export, ba mu waroon ñu jox financement bi. Ay milliards yu bëri la nag, ay centaines de milliards la. Te pont bi ñu bëgg a def, pont bu mucc ayib la, ndax day yóbbaale yoonu Tooboor bi nga xam ne daanaka chaque 5 ans li ñu defoon rek yàqu. Donc dañ koy defar benn defar boo xam ne dootul am problème, mais dina yóbbaale lu bëri biir Ziguinchor, ay travaux annexes yoo xam ne yenn yoon yi, yenn artères yi. Léegi bi ñu defee loolu ba pare, li ñuy wax la crise de la dette, mooy bor bi nga xam ne nguur gi fi jóge bana ko fi, bor bi feeñ. Fonds monétaire international amatuñu programme ak moom. Te xam nga àdduna bi ni muy doxee mooy réew yëpp dañuy xaar ba xam ndax Fonds monétaire joxe na accord am ba pare, ñuy doog a am xel mu dal ci liggéey ak yow. Léegi suñu mbokk chinois yi nañu ñu teggi nañ seen tànk pour le moment ba fii léegi mbir mi gën a leer. Man bi ma demee Chine, waxtaan nañ ci ba yu bëri. Fi mu ne nii ñoom ñu ngi koy bàyyi ndànk-ndànk. Boo seetee autoroute bi waroon jógee Mbour dem Kaolack, libéré nañ financement bi. Programme forage ruraux itam libéré nañ financement bi. Amaana bi nañ libéré financement bi ci lu yàggul. Mais ñun dañoo dem ba jàpp ni sànq dama wax souveraineté mooy moom sa bopp. Lii yëpp ci ñàkk souveraineté la, ndax réew yooyu ñoom suñuy defar seen yu mel ni soxlaw ñu dem uti ko feneen. Moo tax loolu laay njëkk a woo Sénégalais balaa nga naan naam ne fa. Le Sénégalais est très fier et c'est bien, mais fierté ba dafa am lu mu war a ànd ak, mooy nga mënal sa bopp. Moo tax bi ñuy def budget bi, donte suñu situation jafe na ci jamono ji, mais dama ne chantier yu mag yi nañu fexe ba inscrire ay crédit pour démarrer ko suñu bopp. Keneen ku ñu si fekk si baax na. Lu mel ni réseau gazier bu Sénégal, nga xam ne war naa soppi xar kanamu Sénégal, lu mel ni pont bu Ziguinchor bi ak yeneen yu mel noonu, dama leen inscrire ay crédit. Pont Ziguinchor bi bind nañ ci 30 milliards boo xam ne mu ngi ci budget bi pour ñu terminer études yi, def première pierre bi, commencer les travaux ndànk-ndànk ñuy budgétiser. Bu leneen ñëwee nag, alhamdulilah. Enfin, li nga wax ci suñu doom, suñuy rakk, suñuy mbokk yi nga xam ne daan nañ fii ci fan yi, mu am kenn koo xam ne jàmmarloo bi am seen digganteeg waaye fipp yi moo ko faat. Mu am keneen koo xam ne moom, ñeneen ñett ñoo xam ne accident la, du jàmmarloo, waaye dafa am lu kalaate ci seen gànnaay gu ñu yoroon ñoom. Dañuy njëkk a di ñaan Yàlla mu yërëm leen te jéggal leen. Gëm naa ni sax loolu am na, ndax ku génn ku faatu ci anam yi, man jàpp naa ni shahid nga. Waaye du tee dinañu ñaan Yàlla na Yàlla jéggal te yërëm leen, Yàlla na suuf oyof seen kaw. Di leen jaale seen i mbokkit, jaale gu sore sore sore. Di profité it di jaajëfal suñu force de défense et de sécurité. Sénégal, li gën a précieux lu ñu am mooy suñuy force de défense et de sécurité, ndax boo xoolee li xew ci yeneen réew yu bëri, da nga war a gën a naw suñu armée, suñu gendarmerie, suñu police. Tout n'est pas parfait, mais dañuy continuer di liggéey pour améliorer ko. Waaye nous avons des FDS républicains yoo xam ne xam nañ fi ñu war a yem, seen liggéey la ñuy def yem ci, kenn mu leen dugal ci yenn yi. Li weesu amoon na ay ñolu ñol yu ndaw, waaye yóbbaalewul ñu bëri. Kon loolu day wane ni on a des forces de défense très républicaines. Ñu koy sant Yàlla, war ñun ñëpp ñu war a continuer di leen jàppale ci loolu. Teg ci nag ni Damay fàttali li nga xam ne mooy suñu principe de base. Wax naa ko fii bi ma ñëwee 2019 ci campagne bi en tant que candidat Bignona. Sénégal, dama jàpp ni sax réew mu ndaw a ndaw la, suñ ko mënoon yokk yokk ko, kon du mus a wàññi ko. 196 kilomètres carrés dafa tuuti. Man su ma sañoon, espace CEDEAO bi yëpp benn réew lay doon. Kon mënuñu accepter benn pepp suuf sax ñu wàññi ko ci Sénégal. Te Sénégal benn la. Ay malentendu mënoon na am 20 ans ci gannaaw, 30 ans, 50 ans, mais léegi dugalante bi am na ba tey mënoo xàmme kan mooy kan. Du ci diine, du ci xeet, du ci religion, du ci ethnie, du ci région. Boo xoolee suñuy équipe nationale, xool suñuy gouvernement, xool nit ñi ni ñuy dugalante di séyante seen biir, joolaa mën a takk olof, olof mën a takk séeréer, séeréer mën a takk pël, loolu c'est extraordinaire. Ku xam réewu Afrique ni muy doxee, di nga xam ni c'est une chance unique. Kon ñun ci yooyu la ñuy liggéey. Ñi nga xam ne nag tey dese nañu gànnaay, jàppatuma ni wax ji léegi waxu indépendance la. Am na ñu koy wax ba léegi, mais ci principe lañ koy waxee rek. Mais jàppatuma ñun yaroo fii 20 ans ci gannaaw, 25 ans, 30 ans ci gannaaw, xam nañ ni mbir mi soppiku na bu baax. Li gën a andi problème mooy sinébar bi nga xam ne ñu ngi koy bay ci zone yooyu. Loolu nag nguur mënu koo nangu, parce que sinébar day lor suñu xale yëpp dem ba tàmm sinébar di ko muucu, li muy yàq dafa bëri. Moo tax buñ ko defoon Bawol wala ñu def ko Ndar wala ñu def ko Fuuta, dinañu wax suñu FDS ñu dem dindi ko. Kon Casamance mënul doon exception. Loolu ndigal gu leer la ci président de la République joxe, ñu koy appliquer, di ko suivre chaque jour. Fépp foo xam ne ñu ngi fay def loolu, dinañ ko dindi. Nañ engagé nag tous les moyens qu'il faut pour loolu dindee ko. Bu loolu weesoo nag, ñu ngi continuer tàllal suñu loxo ñëpp. Jot na ñu génn ci lii. Amul jëmukaay, amul mucc. Kon looy woote pendant 40 ans te ab village sax contrôlé wu ko, xamal ni lii amul mucc. Ñun ñëpp benn lañ, ña fa nekk suñuy mbokk lañu. Man je l'assume, samay papa lañu, samay frère lañu, samay sœur lañu. Je l'assume publiquement. Ku mu neex nga dema lii nga wala lële, waaye lii ñu nekkee nii amul mucc te tegul ci yoon. Kon nañu génn, ñu toog waxtaan, bokk réew mi, tabax ko, xool nu ñuy créer unité bu gën a yaatu ci Afrique, mais pas nu ñuy daggaatee réew yi, kenn ku nekk am sa benn 50 kilomètres carrés. Amul njëriñ, àdduna doxewul noonu. Souveraineté nag dafa am solo ci li may dellu ci affaire pont bi. Moo tax ci loolu lay tëjee, di ci continuer woo Sénégal yi ba ci la défense de nos valeurs culturelles. Souveraineté da ci am solo, ndax da ngay gis réew moo xam ne day jox financement Sénégal. Démb gis naa ko ci réew bu ñuy wax, xam nga Luxembourg la, xam nga benn réew ci Belgique, ne waaw, roi bi bi ñu voté ci affaire ngóor jigéen yi, naqar na leen ba booy dañuy téye seen financement. May leen duñ leen xaar ngeen téye ko sax, ñun ñoo leen bind leen téye leen seen xaalis. Waaye message bi ñu ci war a jàngat ñun Sénégalais yi mooy li ñuy woote it, il faut qu'on se donne les moyens mën koo doxal ba mu mat sëkk. Kon ñu ngi leen gërëm di leen sant. Salaamaaleykum.